Jaajëf jërëjëf baax a baax, di la wax ne ba tey rek yéen a ànd ak ñun seen programme si dëkk bi, Ousmane Ndao di leen ko defal. Di la wax ne nag ñu ngi fi fi nga xamante si ni mooy Banjul capital. Tey nag fii leen na ma defee li nga xamante si ni mooy suñu programme. Lu Olof Njaay wax rek, peccum li su neexee ndey jaa jàpp si mbagg ya. Kon di nuyu ki nga xamante si ni mooy oncle Seyni Mané, di ko jaajëfal baax a baax. Du nuyu ki nga xamante si ni mooy oncle Jibal Cissé, ñoom ñëpp ñi nga xamante fi nekk ni mooy Amérique. Di jaajëfal ki nga xamante si ni mooy Keba Jammeh. Kon nag di wax ne Constant TV, ku ko bëgg seetaan da nga def si YouTube bi, Facebook bi, Instagram bi. Su ko defee da nga am suñuy programme. Mu nekk na ay programme yoo xam ne daal programme am solo. Mohamed, xam naa damay topp rek, su ko defee rek ñu commencé suñuy programme. Mohamed. Kaddu askan bi, seen émission li si dëkk bi. Wax naa la tey ñu ngi fi fi nga xamante si ni mooy Banjul. Man naa la maa ngi jàkkaarloog benn borom naxtaan sëñ bi, ñu la nuyu ziar, jox sa wàccuwaay.
Maa ngi laa gërëm di la sant di la fay.
Yaa am jàmm baax a baax.
Maa ngi am jàmm bu baax.
Tur bi?
Mor Samba.
Moussa Samba.
Waaw.
Moussa Samba, tey soo amoon la wax si dëkk bi, lan lay doon?
Ñun lay sonal si dëkk bi. Lu ñu sonal, bagage yi seer nañ, sukkur yi seer nañ, maalo bi seer na, yooyu bëri nañ. Dañ bëgg askan bi doon si yooyu pambal ñu dëkk bi. Suñu amee loolu, sant Yàlla ba wàññi suñ maalo bi, wàññi CFA bi yëpp a seer. Loolu la ñoo gaay ñu dimbale ñu si te Yàlla tax. Waaw, loolu lañ bëgg. Waaw.
Kanaa yow foo dëkk? Banjul nga dëkk wala?
Man maa ngi dëkk Banjul fii, Xaalis fii laa juddoo. Maa ngi dëkk Xaalis, ma ne Xaalis laa dëkk. Banjul fii laa dëkk. Maa ngi fi am fi 3 years, maa ngi si dëkk bi fii. Fekkee naa fi nguuri Jawara, fekkee naa fi nguuri Yaya Jammeh, fekkee naa fi nguuri Barrow. Yëpp fii la ma fekk. Dañ sona, dañ ngay jàppale si yooyu. Yooyu dañ bëri trop si dëkk bi. Ñu pambal ñu dëkk bi, pambal ñu yooyu yëpp, dañ sona. Loolu la ñoo ñaan askan bi ak nguur gi ak mayor bi mu jàppale ñu te Yàlla tax. Loolu lañ bëgg.
Soo nguur gi naka nga gisee gaa seen liggéey?
Nguur gi moom mu ngi si man suma sax gis-gis. Ñu def sax génn nañ nguur gi, sax nañ nguur gi. Ko ñu toog ay at, te 3 years foo amuñ tali bu baax. Waaye bu ñu ko fi ñëwee 4 years, suñ tali yëpp baax nañ. Wax dëgg neex Yàlla, ku dee ak sa bàmmeel. Si 4 years am nañ tali yu baax si Banjul yëpp, foo dem kontaan nañ. Waaye nag ñu mooy yooyu, ñu jàpp te Yàlla tax. Loolu lañ.
Yow daal lu ma bëgg daal, nguur gi daal jàppale na si yooyu.
Yooyu, waaw, yooyu ñoo bëri. Kenn ñu la guddi, kenn ñu la bëccëg, ñu ngi yoo. Loolu la ñoo ñaan. Waaw, jërëjëf yéen tamit.
Kon dégg nga kooku Kàllum Gaara, mu nekk loo xam ne am solo, mu ne daal li muy ñaax, mu ne nguur gi tamit seen liggéey rafet na. Ndax soo bàyyi, waaw, seen liggéey daal am na solo. Mu ne daal nguur gi daal ne daa dimbal daal li nga xam ne si mooy yooyu. Mu ne daal yooyu kese moo leen sonal. Loolu daal am na nekk loo xam daal lu am. Waaw mbokk yi, wax naa ba tere yéen a ànd ak ñun Constant TV, kaddu askan bi, seen émission li si dëkk bi. Ousmane Ndao di leen ko defal. Di la wax na raay naa ñu ngi fii fi nga xamante si ni mooy Banjul. Tey nag fii leen na ma demee si nga xam ne si ni mooy suñu émission. Li may wax saa Constant TV, ko bëgg a seetaan da nga dem si YouTube bi, Facebook bi, Instagram bi, Twitter. Su ko defee da nga am suñu programme. Maa ngi jàkkaarloo nag benn borom waxtaan ak moom. Sëñ bi, tur bi?
Waxal.
Sëñ bi, tur bi?
Sidi laa tudd, Sidi. Waaw. Waaw, coono ñu ngi sant Yàlla rek.
Waaye yéen tey ban jafe-jafe ngeen am fii nii?
Non, comme si Banjul moom, wax dëgg Yàlla moom, fu mu nekk nii moom, benn problème amuñ ko fi. Comme lu paa bi wax rek, yooyu rek ñoo ñu sonal biir Banjul. Waaye bu dul yoo moom, amul dara lan moo ñu sonal fii. Sax xam ne dëkk bi nag fu mu nekk nii moom, wax dëgg Yàlla, am na lan ma fee daw nag, métti na ñu ñëpp. Mooy affaire yi xëcc xeet yi, xeet. Kii na man soose laa, kii na olof laa, kii na pël laa. Waaw, loolu yëpp daal moo ko si jarul, parce que nit ñi daal fu ñu nekk, ñun ñëpp ñoo war noo nekk benn. Ñun ñëpp nga xam ne fii nii, fii àdduna la rek. Yàgg-yàgg kii kenn ku nekk loo def rek sa bàmmeel nga koy fekk. Waaw, man daal loolu laa amoon lu may wax daal. Sa maa ngi ne ñaanal jàmm na yéen ñuy liggéey yëpp, yéen ñëpp Yàlla yokk leen daal ak man-man ak indi bunt, ubbi bunt xewal yéen ñëpp. Ñu sant suñu borom. Waaw, loolu rek moom lay na ñaan. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Tey soo amuloo ñaax yu si lan lay doon?
Waaw, dëkk bi moom fu mu nekk nii, yurt yi moom, xam nga ñu bëri duñ mën a wax. Parce que Gambia bi moom soo waxee ñu ne man dama bëgg a dem tukki, dama bëgg a tukki. Waaye soo bëgg a tukki, yaa ngi toog sa dëkk, liggéeyu la, ndax soo demee dëkk jàmbur da nga mun a liggéey. Man doo liggéey, xam nga ne. Waaye il faut que nga nekk sa mun a comme sa biir dëkk, soo fi nekkee yaa ngi liggéey. Soo demee dëkk jàmbur, nit ñi den mun a am yaakaar ci yow. Dañ wax ne kii nag mu ngi nekk dëkkam, waaye mu ngi daan doole, waaye xam naa bu tukkee dana liggéey. Waaye boo nekk si dëkk, foo toog teg baraada ataaya, mbaa ngeen toog si Johnson yi di tux, soo gisee cooy yi ngay daw, loolu amul benn njëriñ. Man daal maa ngi ñaan yëpp daal, kenn ku nekk daal, fekk Yàlla nga la may wér ak wér le, soo mën a dem liggéey, demal nga liggéey. Man de loolu la am lu may wax. Waaw.
Soo yow driver nga nekk driver?
Driver laa kay, taximan laa. Waaw, taximan laa.
Loolu am na solo, ndax dégg na ne on the 13 septembre, driver yi dañ bëgg gerew. Yow soo amul wax si noonu, lan nga wax si loolu noonu?
Comme gerew bi moom, wax dëgg Yàlla, xam nga kenn ku nekk dafa am sa njiit. Xam nga ñun maanaam si njiit bi wàllu transport bi daal, xam nga ko mooy si njiit.
Waaw, Balla daal mooy si njiit, parce que su waxee ne neen def lii, ñun wax dëgg Yàlla, képp ku amee taxi war a dawal mbaa muy van ak gële-gële yëpp, man ngay dégg waxam bi, parce que xam nga loo gisee rek njiit dafa baax ci doomu adama. Waaw, ñun ñëpp ñu jox ko respecté am, parce que loolu baax na, parce que ñun taxi man leen, waaye léegi la ñun suñ moto yi sax dañ ci di dégg lu ñu naqari. Waaw, sa dañ ci mën dara loo muy muñ. Waaw, sa xam ne ñun li ñu dawal moomuñ ko, ay yëfi jàmbur la. Waaw, ñun ñi ngay ñaan Yàlla, Yàlla may ñu si yëfi bopp, moom moo jar a ñaan. Man daal.
Yéen tamit yéen loolu bëgg, mën naa ne juróom-benn ngeen bëgg. Bëgg ngeen li nga xamante si ni mooy garage, ak li nga xamante si ni mooy yokk paas, ak li nga xamante si ni mooy brique bi nekk Farafenni tamit nguur gi wàññi si. Loolu daal dégg naa soo ko amul daal da ngeen geraw. Est-ce que loolu mën nga si indi leeral?
Ah, loolu moom wax dëgg Yàlla moom mënu ma si indi leeral, waaye xam naa leen daal mun naa ko ci wax. Mën si ñi mënoon a dimbale ñu wàññi gasoil bi. Gasoil bi seer na trop. Waaw, loolu de moom mun naa ci wax dara. Waaw, paas yi nag wàllu njiit gi comme ni ma la waxee rek, ñoom ñoo ko mën a régler, waaye ñun duñ ci dara. Ñun bi ñu, ñun suñu waxee dañuy yokk, biñ yokkee mën nañu eb, biñ yokk tam ñun duñ mën a yokk. Waaw, loolu de laa amul lu may wax.
Lu bëgg a xam, lu mu bëgg a xam.
Waaw, yëpp ñu ngi ko teg nañ ko ci loxo Balla daal. Lu mu wax daal ñun dem na ne moom, ñu dañuy ànd ak moom. Waaw. Sidi laa tudd, Sidi Cissé.
Seen émission li si dëkk bi, Ousmane Ndao di leen ko defal. Di la wax nag Constant TV, ku ko bëgg a seetaan da nga di si YouTube bi, Facebook bi, Instagram bi, Twitter. Su ko defee da nga am suñu li nga xamante si mooy programme. Maa ngi jàkkaarloo nag beneen bu doon waxtaan moom. Sëñ bi, ñu ne nuyu, ziar, jox sa wàccuwaay.
Ñu ngi lay fay di la siyaar.
Yaa am jàmm baax a baax?
Bu baax, di sant Yàlla bu baax. Non, bay suma tengaada. Man maa ngi si suma tool.
Yéen ban jafe-jafe nga am fii nii?
Xam nga man lu ma gën a naqari si dëkk bi mooy meewoo yi liggéeyuñ, because dëkk bi mënoo xàmmee noor ak nawet. Soo demee Serekunda, demal Serekunda, koñ boo romb nawet fekk fa ndox bi, foo romb noor fekk fi ndox bi. Ndax ñun suñ doom yi si ndox boobu la ñu war a dund ba xëy dee am déet? Ah, seet nañ ko seetaat de. Demal Serekunda rek, Bensouda su dee da koy xoolaat, mu xool, mu dugg koñ bu mu dugg te du fa gis ndox. Ah, fu mu dugg suñ doom yi foofu la ñuy fooyee, foofu la ñuy defee lépp. Ku tabax kër lu mu seer seer dafa bënn kër gi, ndox bi di ñëw si kaw mbedd mi. Mbedd mi ñoo ko moom wala buur moo ko moom? Wala su dee buur moo ko moom, war na see jël aten. Bu dee ñun ñoo ko moom nag, ñu bàyyi noonu, ñàkk a bale, ñàkk a def lépp rek, ñu seetaan noonu. Waaw, siyaar naa la bu baax sang bi, jërëjëf. Loolu moom lu ma naxari woon la moom.
Tey su amul loo ñaax nguur gi, lan lay doon?
Ñu liggéey koñ yi, samp fa lampu, ndax suñ doom yi dañ bëgg di dox si lumière. Seen doom yi ñoom dañuy dox si lumière yi. Ah, ñun suñ doom yi doxuñ ci lumière yi, si lëndëm la ñoo dox, ba pare si biir ndox bi la ñoo xuus buñ leen yónnee. Moo tax ñuy sàcc suñ doom yi, because amul benn koñ boo xam ne am na lampu, amut. Am na bu benn koñ boo xam ne nii da nga fay jaar te doo fa gis ndox buñ fóot tuur, sa kama bi lépp ci biti la. Suñ doom yi foofu la ñoo jaar. Moo tax buñ ne health, ma ne la amuñ ministre of health, amuñ ko ñun. Buñ ko amoon danañ njëkk a xool koñ yi, xam ne suñ doom yi foofu lañ dëkk, nit ñi dëkkuñ ci kaw tali bi. Suñ doom yi ci kaw ndox bi la ñoo dox, ci kaw ndox bi la ñoo foye, ci kaw ndox bi la ñoo nelaw. Su guddi jotee amuñ fan fuñ mën a jaar, foo jaar rek mu nga lëndëm tëriis. Waaw.
Waaw, loolu am na solo. Ñu xam ne ñu ngi jëm si li nga xamante si ni mooy élection on the 4 December. Tey soo amuloo ñaan yu si Gambie, lan lay doon? Ndax ku xam Gambie xam ne ne Gambie dëkk jàmm la.
Ñu saxal jàmm, comme li waa ji wax fii, affaire xeet, loolu gëw ma ko. Man de olof laa bu baax, waaye suma jabar soose la. Man suma jabar soose pire la de. Suma doom yëpp dañuy làkk soose, di làkk olof, di làkk angale. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla saxalal ñu jàmm si barke laa ilaha illallah. Jàmm si la lépp xaj. Loo dégg ngay tal nag, boo amutee jàmm doo ko am. Waaw, jërëjëf.
Government bi, naka nga gisee seen liggéey?
Kontaan naa si de. Maa ngi yàkkamti ñu ne suba la élection, ma sànnil ko Barrow. Time mu Jawara fi la ñu fekk, time mu Yaya fi la ñu fekk. Every day ñu ne ñu Banjul comme Singapore. Tey ñu ngi nii door a xam ne ñu ngi si capital.
Wax naa ba tey ñu ne ànd ñun Constant TV, kaddu askan bi, Constant TV, seet askan bi, seen émission li si dëkk bi, Ousmane dina ko defal. Tey nag ñu ngi fi fi nga xamante ni mooy Banjul. Maa ngi jàkkaarloo nag ki ñuy wax Keba Thiam, nar waxtaane moom. Keba Thiam, ñu ne nuyu, ziar la, jox sa wàccuwaay.
Waaw, ñu ngi lay fay, di la sant, di la gërëm. Waaw, maa ngi si jàmm bu baax.
Waaw, Keba Thiam, yéen ban jafe-jafe ngeen am fii nii?
Ñun jafe-jafe yi ñu am, comme ñun ay taxi driver leen, jafe-jafe yi ñu am mooy jafe-jafe fuel bu cher bi, dundin bu cher bi. Moto yi bari nañ si dëkk bi, bëgg nañ yoon, amuñ yoon, trafic baa ngi xat. Paas yi fu mu nekk nii right now nii feeboon ñu ñun driver yi dara, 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 te fuel baa ngi cher. Fuel bi level bu mu toll right now, stage bi nii arrangé wuñu. Wax dëgg Yàlla moom, loolu mooy suñ naxar moom, wax dëgg.
Te tamit xamal lu ma jaaxal driver, gis ne nguur gi tamit su wàññi driver tamit taxul yéen tamit ngeen wàññi seen paas, loolu la ma ko waral?
Waaw, li ko waral problème bi mu ngi si between nguur gi ak Transport Union.
Nguur gi lu mu ñu war a dimbale mooy garage. Man génn naa, dem naa Sénégal, dem naa Guinée Bissau, dem naa Mali, dem naa Guinée Conakry. Waaye li ma fa gis, liggéey yooyu su waree am fii, garage dina am, customer yi dinañ dem ak a ñëw te nit ñi duñ sono. Because of lu xew mooy moto bu war a jógee Banjul dem Brikama warut a eb fu dul customer Brikama, customer Yundum, Farato, Brikama rek nga war a eb. Soo jógee ko Brikama ngay ñëw Banjul, Old Jeshwang, Westfield, Banjul rek nga war a eb. Waruloo eb Latrikunda, Talinding, ay ñoom Lamen yooyu waruloo koo eb. Ki jógee Westfield di dem la Lamen, kooku moo am right eb Tabokoto, Abuko, Lamen. Da ngay ne garage to garage su amee, ñin suñ wàllu jafe-jafe dina mun a wàññeeku. Di ko da ngay ne moto dafa taxaw ne straight garage to garage. Waaye loolu su amutee moom, wax dëgg Yàlla, transport bi right now fu mu nekk nii dafa métti si client yi, métti si driver yi, parce que soo xoolee léegi transport yi Gambia tout su jotee, driver yi soo ne koo ne Brikama direct dafay bañ. Ngir lu ko waral, trafic bi daf dee xat. Lu muy bëgg a def, dafa bëgg a eb Talinding, Latrikunda, wàccee ko Tabokoto, Abuko, wàccee ko Lamen, Farato, wàccee ko ne Brikama. Benn dog-dog, benn yoon di nga fa def four times dog-dog, dafa métti si client yi.
Yow fa nga yaakaar ne foofu nguur gi dana fa mën a def garage?
Non, fi ma yaakaar ne nguur gi dinañ fa mën a def garage mooy, waa ji, dëgga dëgga, boo ñëwee si Banjul fii nii, Bond Road, normal van yi dañ fa war a em. Ñu ngi jël Bond Road di ko jox many company factories yi, ñu ngi koy jox ay ñoom petroleum station yi nekk foofu. Waaye garage bu mag xëj na fa boo xam ne nii commercial vehicle van si bu ñëwee foofu lañ mun a em. Taxi yi di daw from Bond Road to Banjul ak biir Banjul town taxi, man loolu laa xam. Waaye right now suñ ko bàyyee nii léegi nii, van yi di dugga biir dëkk, taxi yi dugga biir dëkk, transport bi du baax. Bu ko taxi man right now du ma taxaw garage bi gis taxi bi war a dem Westfield 25 dalasi, ma gis fële 10 dalasi, di bàyyi 10 dalasi dugga 25, du dem. Kon taxi man bi naka la moo liggéey? Liggéey bi dafa jafe. Taxi tamit nañ ñu dimbale si fuel bi, because Yaya Jammeh bi moo dem, fuel bi 840 dalasi. Since 2013 maa ngi taxi ba léegi, fuel bi 840 dalasi before Jammeh di dem. Right now Barrow ñëw toog, fuel bi di dem ba 1001, dem na ba 1002, ñu delluwaat ko back up to now 920 dalasi. Léegi mu ngi nii so 1180 dalasi. Taximan bi ba léegi paasam yokkuwut. Naka la moo taximan bi di survive? Dafa métti, te taxi du jël lu du four passenger. Dañu war a xool boor boobu tamit. So loolu moo tax suñ leaders yi nekk Transport Union, biñ waxee ak ñoom, ñu joytu leen suñ naxar, ñooñu lu ñu decide mooy dañ bëgg a comme on the 13, ñoom fii ba on the 13 ñi ngay discuss ak gars yi government bi. So da ngaa gis ne government bi ñu ngi waxtaan ak ñoom, waaye su fekkee ne ñoom lu ñu wax ak government bi, agreement mënu fa am. Suñ leaders yi suñ ne ñu gerew de moom on the 13 moom, suñuy njëkk a gerew, man mii si laay bokk. Te moto bu daw na, suma boy bu daw na keroog, boo dawee dinaa la mere nag, wax dëgg Yàlla moom. Waaw keñ.
Gere su ma mën a xayma ñaata fan la ak wala ñaata semaine la?
Ba balaa government di wàcce rek. Waaw, because government ñun ñoo ko fi teg, ñun ñooy government. So suñu amee lu ñu naxari, government ñoo ñu ko war a faytal, because leadership bi fa toog mi Adama Barrow si boppam, ñun ñoo ko fa teg. Because soo gisee ñu teg ko fa pour suñu amee lu ñu naxari mu fajal ñu ko. Léegi am nañ lu ñu naxari, nañu ko fajal ak nguuram bi, nañ si jàppale si loolu, bokk nañ si lu ñu naxari. Ok, jaajëfate waay.
Waaw, kooku mooy Keba Thiam. Dégg nga kàddu gaara mu nekk loo xam daal lu am solo. Mu ne daal nee na nguur gi dimbali li nga xamante si ni mooy wàññi fuel. Waaw, man lu ma jaaxal, driver tamit nguur gi lu wàññi wàññi fuel, teewul tamit driver wàññi seen paas, ndax tamit askan bi sonn nañ si dagg-dagg paas. Ak donte sax nguur gi su wàññi paas sax, mën naa ne tamit dagg paas moom driver yi duñ ko bàyyi ndax miin neen ko. Kon tamit mën naa ne driver yi ak client yi dañ war a nekk benn di dimbalante, waaye dara am si driver yoo xam ne daal mooy loolu daal. TV kaddu askan bi, seen émission li si dëkk bi, Ousmane di leen ko defal. Di la wax ne nag tey ñu ngi fii fi nga xamante ni mooy Banjul. Tey nag fii leen dama defee li nga xamante ni mooy suñu programme. Maa ngi jàkkaarloo sama benn papa, ne waxtaan ak moom. Papa, ñu leen nuyu, ziar, jox sa wàcc.
Waaw, ñu ngi laa delloo siyaare.
Yaa am jàmm baax a baax?
Maa ngi am jàmm, alhamdulilah.
Waaw papa, tur bi?
Man maa ngi tudd Moussa Dieng, waaye ñu ngi maa ooyee Fada Moussa, maay chef de garage bi Brikama Banjul, maay region président bi.
Waaw. Yaa chef de garage bi.
Waaw, tey Brikama garage Banjul.
Yéen tey ban jafe-jafe ngeen am fii ci garage bi?
Jafe-jafe garage bi mën naa see wax fii suba ba ngoon jot sax du jeex. Waaw, ndeg garage bi mooy garage Banjul bu njëkk bu nga xam ne bii nii ñun dañ judd sax fekk ko fi. Mooy garage international bi, mooy garage bu mag bi. Waaye ñun tey garage bi mi ngi bugg a dee, Ndeg leen yaa ngi gis ni oto bi taxaw nii ba léegi ban time mooy dox, mooy first car ba léegi mun la eb. Ndeg ñu ngi ubbi ñaari garage yu nga xam ne yii nii bokkul fi. Oto yi la taxaw Gamtel fii leen war a taxaw. Waaye léegi fu mu nekk nii police yi ñoo leen may yoon, ñooy taxaw fële, police daa fa taxaw. Waaw, police yi si boppam ñoo fa ne. Seen garage la de, foofa garage yi police yi la, garage trafic la. Terminal la nga nale, den ne oto yu ndaw yi nga xam ne ñooy jël fii client yi di ko yóbbu terminal ebatuñ fa. Ndeg lan boo demee oto yi ñu ngi faa eb, 100 dalasi nga joxe eb.
Loolu lan moo ko war a, papa?
Ah, loolu lu ko waral mooy trafic bi, police yi. Parce que police yi ñoo war a mën a contrôler trafic bi, ne oto yi yëpp em leen fii. Waaye fu mu nekk nii boo ko seetloo mi ngi mel ne trafic sin loo mooy dox. Yow boo demee terminal joxe dara eb, boo joxewoo dara doo fa eb, dañ la jàpp dàq la. Waaw, su la jaralee dem kon ñu bàyyi la. Su fekkee ne bañ ko waste time nag, nga joxe lu nga joxe nga eb dem, sa overprice moo fa ne. Parce que Brikama eggul 50 dalasi. Sa fu mu nekk nii boo demee terminal Brikama 50 dalasi mu ngi fa, sa nekkul si kayit gi. Waaw.
Papa, loolu am na solo. Dégg nañ tamit driver yi dañu bëgg grève on the 13. Grève boobu noonu.
13 mooy lu nga xam ne lii nii jànkuwaan nañ ko jafe-jafe yi seen président bi Balla Gaye, ñu ko wax Omar Cissé, laaj ko government juróom benn ponk yi nga xam ne laaj nañ ko nguur gi.
Lan lan lan?
Waaw, bëri na yëpp, mënuma koo lim sax. Boo moom il faut moom président bi rek moo ko mën a lim. Waaw, jàpp nga ko si moom. Waaw, garage yi.
Garage jàpp naa ko si ak yokk paas ak li nga xamante ni mooy
ak luy dox si port bi ak bridge bi ñu wàññi ko. Port bi lu fa daw daw na yaram. Yow ngay Gambia, Gambian toog fii doo liggéey. Sénégal boo ko fale di ko arrière motom ñaari yoon de eb di dem. Ñu ne ECOWAS, sa ñun ECOWAS, ñun Gambien si gisuñ si seen bopp.
Lu tax nga ne ECOWAS, ñun Gambie gisuñ seen bopp, lu foog, papa?
Su fekkoon ne gisoon nañ si seen bopp, ndakoon lu ñoo am Mali wala ñu am ko Bissau, ñu am ko Sénégal, taxaw rang. Waaye ñoom li ñu am fii seen port bi, ñun mënuñ ko am si ñoom. Tey boo demee waaye Banjul yi nga xam ne jënd leen moto di daw port, ëpp doole ko yëpp gaare nañ seen moto yi, jaay neen ko. Ndeg lan ñàkk liggéey. Sa yow doomi réew mi nga, yow da ngaa taxaw si ne line, su oto Bissau ñëwee na topp line bi, oto Gambie moo fi topp na topp line bi, oto Sénégal moo fi topp na topp line bi, kenn ku nekk gis sa bopp si transport bi.
Waaw papa, loolu am na solo. Pour saafara am, lan la mën a def pour saafara am, papa?
Loolu government moo ko mën a saafara. Ministre des transports, line.
Si ban côté?
Line, rang mooy lan? Line ku jàkk, ku si topp na si topp rek. Waaw, line bu amee rek jàmm am.
Solo boo xam on the 13 da ngeen grève wala on the 13 da leen grève?
On the 13 liñ soxla bi ñu ko amul, bu dee weer la sax den gaare seen moto yi, toog seen kër yi.
Mbaa seen gaare seen moto yi, loolu dana baax driver yi, ndax ñu bëri wax ne driver yi seen liggéey duñ am lu ñu
Loolu wax la, dafa ngay toog weer du liggéey sax, mi ngay dund, mi ngay dund. Lu ñoo teree dund, lu ñoo teree dund. Loolu wax la, nañ ko seet ba on the 13 liñ soxla bu amul. Man suma garage bi boo ñëwee doo fi fekk kenn. Bi ko oga organisé naa ko seen driver yow, waxtaan naa see ñoom, déggoo am na. Buñ ko waxaat région, seven région yëpp ñëw daje Gambia wax.
Waaw papa, loolu am na solo, ndax tamit customer yi tamit ni ngi jooy li nga xam ne si moo ñàkk moto. Gis na ne daal mu si jotee pour nga am moto sax day nekk problème. Ñàkk moto boobu la moo waral?
Du monde rek, every day la. Su wàcc jotee rek oto jafe. Waaw, du monde rek, every day la. Dog-dogi paas yi fii, bu suma oto yi jeexee, ku amul 100 dalasi wala 50 dalasi doo dem. C'est dina ebee suma garage yi, waan yee ko eb. Amuñ garage. Oto bu yebee si mbedd mi, du wàccee si mbedd mi. Serekunda lu moo rëy yëpp amul garage. Seen garage Yaya Jammeh ko tasoon jox ko marché bi. Ba léegi amul garage. Oto bu taxaw si mbedd mi nag eb, du wàccee si mbedd mi. Kooku mën nga koo contrôle. Garage Brikama, oto yi nekk si rang gi, ku ebee si rang gi daay rek Brikama nga wàccee garage. Waaye ku amul garage nag, boo wàccee, bu ebee si mbedd mi, du wàccee si mbedd mi. Lu ko saafara mooy garage. Buñ yokkoon paas yi 100% sax, sa garage amut, dog-dog kenn du ko génnee, mënuñ ko génnee. Noo ko génnee?
Soo yéen daal soo la amee garage, dog-dog paas yi dana
Dafa jeex. Garage Brikama ngi ne, oto yi, oto yaa ngi nii dee. Ku dem doo dellusiwaat. Bin jeexee jeex na. Oto yebee si mbedd mi nag, boo si duggee si mbedd mi la laa wàccee. Waa oto bu yebee garage du taxaw garage, du ko dog. Lii la, lii mooy solution bi.
Waaw, loolu am na solo. Tey la nga ñaax sama ko driver yi?
Suma mbokki driver daal, lu may naa ñaax daal mooy ñu jox cër seen bopp.
Respecté suñu bopp. Ñun ñu ngi respecté customer si de. Oto yi nga xam ne ñu ngi rang, ñu ngi respecté customer yi de. Bi ko xamee neen suñ customer si. Waaye driver yi seen bopp ñoo war a jox seen bopp cër, respect seen bopp. Ku leen fekk fi nekk jox, mën leen a jox respect. Sañu nekk benn, bokk benn xalaat. Nguur gi defewuñ ñu, comme que government defewuñ ñu nag, ñu defoo seen bopp. Kenn ku nekk yaa mun a xeexal sa bopp. Sa jàngoro, noo ko xeexalee sa bopp? Yaay dem docteur. Gis nga ne lii jàngoro la, mënuloo ko faj, doo dem docteur. Docteur dimbale la nga faj ko. Waaye su fekkee da nga am jàngoro na noppee moom, li la teg rek nga noppi, bu yàggee foo jëm? Ñun duñu politicien, ànduñu benn parti. Kenn ku nekk na am nga koo àndal ba bu bés ba jotee. Waa ñun duñ politicien. Tey parti yëpp ku ñëw pour ne ma oto, chef de garage, oto laa bëgg, maa la ñaata oto? Su ma waxaale yow ba d'accord yow, génne oto jox la nga fay ma sama xaalis. Bon, duñ politicien. Waaye nag nguur gi nañ ñu dimbale, nañ ñu dimbale. Dëkk bi nag, garage bi nag, am nañ si benn problème. Mooy lan? Problème BCC mooy lan? Mbalit. Sa boo bëggee sax ma yóbbu la caméra bi jël mbalit yi, yu nga xam ne yii nii dafa bëri ba den ko lakk. Mi ngi nii. Biñ préfet ñu dem ma war la ko. Tey BCC ñu ne àllarba la ñoo jaar garage, diñ dugg garage. Tey gis nga fii nii, fii fale dañ ko lakk. Dëkk ma si dëkk bi de, waaye fajar leer na waa koñ bi yëpp. Fajar laay ñëw bale garage bi ba mu set, dajale ko benn place, su ma ko mënee lakk, lakk ko. Mën naa laa wan lakkukaay yëpp fu ñoo lakk mbalit bi. Waaw.
Fi ñu tëjee rek, gis nañ ne tamit li nga xamante ni mooy driver taxi ak driver waan yi, ñoom duñ nekk benn. Loolu lu ma ko waral?
Driver taxi ak driver lan waan yi.
Waaw, gis na anytime daal xuloo day nekk seen diggante. Loolu lu ma ko waral?
Waaw, den bokk bëgg-bëgg sa ñoom ñëpp si li
Est-ce que noonu war a demee, Pape?
Waa, loolu ma la du dang ma laaj. Den bokk bëgg-bëgg sa ñoom ñëpp si li nekk teguñ ko si yoon. Parce que kenn amul right yokkal sa bopp paas. Paas nguur moo ko mën a yokk. Tey booy dem terminal ne 50 dalasi laa faa ebee, nguur gi defuñ ko si pepa bi. Nga taxaw fii doo ñemee ebee bi garage, nga génn fale, client yi fekk la fale, nga ebee 50 dalasi, driver seven passenger ñeenti kenn 100 dalasi. Yow xaalis bi yaa ko liggéey. Soo bëggee dem nooy def? Amuloo moto, danga ko fay, waa fay nga ko sa ñàkk pexe. Loolu nag ñan ñooñu si mën a dimbale? Police bi. Mën naa laa jox ñaar Saaro, ku ñoo wax Mandiaye, commissioner police, ak ku ñoo wax Si, commissioner police. Ñoom ñëpp ñu ngi fa. Fii su ma la aayee 50 dalasi nga bañ, ma jël nomba oto bi, call Mandiaye Saaro, wala ma call Si, wax leen ko, buy egg ñu seere moto bi. Sa dañoo feeku, dañoo wax delloo client yi, client yi dañoo fay 25, 25. Ñu ne leen yóbbu client, téye sa kayit, ba nga yóbbu client ba say la ñu delloo la sa kayit. Bon, am na solo. Ñooñu moom ñi ngay def seen liggéey. Waaye ñu nga xam ne ñii dañoo wax suma yoon nekkul si nag. Sa yoon nga nekk mooy trafic, mooy trafic. Bi na la trafic mi ngi mel ni trafic police. Xam nga police banqaas bu rëy la. Waaye bi na trafic mu ngi mel ni sàmm ak nag. Sàmm ak nag. Yow gay naa ko bi, kan moo contrôlé nag yi? Du yow. Ñun driver kan moo ñu contrôlé? Police bi. Moo ban police mooy trafic? Bàyyi driver. Kon nag bi ñu duggee seen biir nag, neen seet lu nga xam ne mooy njëriñi askan bi, sa bàyyi njëriñi poos. Biñ téye njëriñi askan bi, bàyyi njëriñi poos. Waaye biñ toppee njëriñi poos nag, bàyyi njëriñi askan bi, du dem.
Tey waaw, fi ñu tëjee ñaax tey, sa amuloo ñaax nguur gi, lan lay doon?
Ñaax nguur gi tey, bu mu amee lu ma ñaax nguur gi mooy ne si président Barrow laa ko jëkkee. Ministre yi nga xam ne jox na leen place te nangu ñoo liggéey, na leen fokke dàq, jël ñu pare liggéey. Ñu nga xam ne ñu nga saboté government bari des. Parce que ministre transport bi ne nañ ko ñaata yoon pour ñu jàkkaarloo moom, paas bi yàgg nañ ko bind. Sa geraw bu jëkk ba leen la wax seen ponk yi, sa ba léegi mënuñ ñuy fee sol pour dara. La waroon naa egsi fii. Réew mi il faut ñu pencoo ko, waaye biñ ko pàccoo. Pencoo bi mooy lan? Mooy National Assembly. National Assembly yóbbu neen fa seen report. Welcome neen ñu, waxtaan na ñun. Biñ ko deful kontaan neen. Waa ministre yi ki bind na ne soxla neen ne pour ñu waxtaan, neen taxaw ñu pencoo ko.
Yaakaar naa bu ñoo toog di waxtaan toujours déggoo dafa am. Askan bi di sonn, ñun di sonn, kenn du sonn. Waaye jox la sa place bi pour sa poche rek. Bari na si government Barrow de. Seen poche rek. Waaye du askan bi, du dara. Ah, yow tamit yow sax xam nga, yow muy wax sax xam nga si dara. Ba yaa si gën a xam dara. Yaa si gën a xam dara. Parce que lu tax neen fi nekk askan bi? Si la soxlaa neen la gis, ñoo la fa teg. La tax bi la fa soxlaa loxo kese doo di la welcome. Lu tax? Man lu ma ñaax président bi daal mooy kin gis na liggéeyut, mënta dem ñu fa teg, na ko fa génne teg fa ñeneen. Waaw. Sa ñu nga xam ne police ñu nga xam ne pension neen, jeexal neen, neen leen génne ñeneen toog, ñu bàyyi affaire contrat. Waaw. Waaw.
Tey tamit soo amoon looy ñaax li nga xamante ni mooy customer yi, lan lay doon customer yi?
Customer yi lu may naa ñaax daal mooy mënuñoo tàggoo. Ay doomi ndey leen, driver customer moom mënuñoo tàggoo. Ñun ñëpp benn leen. Ñu defante ndànk. Mayante cër. Chauffeur bi, driver bi na may customer bi cër. Customer bi it na may driver bi cër. Sa ñuy ut weccet. Kii joxe 100 dalasi, kii joxe 200 dalasi, nga wàcc ne apprenti bul ma yeb, dama yàkkanti. Kan moo si yeb sa morom? Ku joxe 100. Sa weccet boo jëndu dara doo am. Sa trip yëm na mënuloo koo jëndee dara. Lii mooy seen problème ak customer si. Garage baa ngi nii, suba dañoo gis moto yi de. Ko ne Brikama la ñuy moto baa. Oto bu mag bii, bii feesagul léegi inte korontale. Waaye fu mu nekk nii toogal tuuti ba 1 o'clock tëgg. Oto yi léegi ñu jeex. Waaye nag commencé nag di leen caw. Banjul Westfield, Westfield Buffer Zone, Buffer Zone Lamin, Lamin Bojang Kunda, Bojang Kunda Brikama. Waaw.
Kon loolu su ko mën a xayma si paas bi, loolu ñaata si xaalis?
Loolu kay yegg na 100. Yaa xam. Sa nga roon fay 25, ñoo ko teg seen bopp. Oto yu bari dañ naan ñëw garage, garage baa ngi tas, mënatu ñoo ñëw. Parce que doo ñëw indu fii ba ngoon jot doo eb. Ñoom ñu ne bëgguñ oto yu mag. Oto yu ndaw leen bëgg. Oto yu ndaw bi taxaw na la 50 dalasi. Jëlewu ko si nguur, waaye yaa ko nangoo fay, yokkalu boppam de. Yow customer bu ko nangoo fay, yaa ko yokkal. Waaw. Waaw, jërëjëf. Léegi nag ni dem si mbalit bi, ma wan la mbalit bi. Loolu wàllu BGC la. Xam na fi juróomi fan dama xëy fekk fi.
Waaw, mbale bi ne la ma ko defee nii, papa?
Mbalit bi dañ koo dajale, dañoo bale garage bi, biñ ko balee dajale ko. BGC war nañoo ñëw collecte ko. Wala BGC dañoo bale ngoon baagal, bàyyi ko fi, kenn du ko collecte, yàlla ci taw si. Moo waral lii, ne dama wan la feneen. Fii ngay gis ni lakkukaay mbalit la, parce que suñ ko dajalee ba mbari, gisuñ lu ko jël si, duñ ko bàyyi mooy tasaaraat. Fajar leen ko lakk bale nit ñi eewu mu jeex, mooy doom bale. Waaw, kaay fii. Gis nga fii, gis nga fii, xoolal, seetal fii.
Waaw, lii yéen ban taxawaay ngeen si taxawaay yéen?
Ñun kay taxawaay mooy BCC rek. Ñoo neen fi waxtaan naa ñoom. Dañoo ñëw pour collecte ko. Bi ñu ñëwee sax dama bañ bañ dama wax ne na oto yëpp, oto yëpp bi ngeen bëggee oto yi ma génnee leen ngeen jël mbalit bi sax dama leen koo wax. Waaye man manuma koo buub dugal ko si biir mbalit bi parce que seen moto yi dañoo fay taxe every year.
So Rohey Malick Lowe, naka liggéeyam bi?
Rohey Malick Lowe kay alhamdulilah. Mi ngi liggéey de ba amul ñu ko jàppale. Ñuy sobotal liggéey moo ëpp. Ñu nga xam ne oto bi lu mat 10 nit dañ koo topp, kenn du tey paan, kenn du liggéey. Nit ñooy jël mbalit bi da ko yóbbu si oto bi, ndax loo war naa nekk. Sa ñooñu mu ngi naa fay weer. Rohey Malick Lowe pare naa liggéey, pare naa jëf. Kenn ku nekk xam na ko, ñu ngi koo delloo njukkal. Liggéeykat la, jigéeni góor la, waaye amul ku ko jàppale. Parce que ñu ko topp yëpp dañ koo nax. Ñu topp ci oto bi si yëpp liggéeykat nekkul fa. Parce que bu fa liggéeykat nekkoon da ko lii du mel nii. Dem bale garage bi ngoon baagal kenn du ko collecte. Rohey Malick Lowe moom du ko wax jërëjëf rek.
Loo koy ñaax moom?
Moom.
Loo koy ñaax la Rohey Malick?
Moom lu ma ko ñaax mu génn ci dëkk bi, dox ci dëkk bi, xam luy xew. Bu toogee si office bi rek lu ko gars yi gëmloo ak lu ñoo def du benn. Waaw, loolu rek laa ko wax. Mu génn xam luy xew. Parce que ñu bari topp nañ ko, liggéey luñ ko, dañ koo soboote. Waaw, su ma dafa pare liggéey, doomi Banjul la, man baayam sax suma maam la.
Waaw papa, loolu am na solo. Ñu xam ne ñu ngi jëm si li nga xamante si ni mooy élection. Tey soo amuloo ñaax ndawi Gambie, lan lay doon? Ndax ñu ko xam Gambie mën naa na xam ne Gambie dëkk jàmm la, dëkk teraanga la. Ñu xam ne yow élection, lan nga ñaax askan bi?
Lu ma ñaan askan bi mooy ne ñoom ñëpp, kenn ku nekk da nga am sa carte. Ngeen seet opposition bi, kenn ku nekk na indi programme am, nga jàng programme yi nag. Kenn ku nekk bala ngaa sànni carte, seetal lu nga xam ne lii nii mooy jëriñ réew mi. Ku indi programme boobu luy jëriñ réew mi ak luy yóbbu réew mi kanam, nga ànd moom. Ku si indi affaire fitna, sànni ko. Fitna xajul fenn, jàmm rek leen xam. Gambie jàmm rek leen xam, surtout Banjul. Seen maam yi loolu leen fi bàyyi. Jàmm jooju Yàlla ko fa Yàlla saxal. Waaw, kontaan naa si yéen.
La nga wax Concern TV, la nga wax waa Concern TV?
Waaw, di kontaan si ñoom parce que lii bu amee, ñu bàyyi seen soxla, ebal seen i ndaw, ñu ñëw si société bi, bu ko waxtaan ak ñoom, bu ko feeñal lu ñoo jànkuwante. Jërëjëf rek, sa ñaanal leen ba fi ñu toll, kenn ku nekk mu leen a jàpp, mu leen a gis, bu ko am nañ importance si réew mi, bi ko ñu ngi feeñal lu nga xam ne lii nii lu làqu la. Lu ma fi wax tey, xamu leen ko woon. Sa tey ñu bëri ku ko seetaan da nga xam ne ñoo dund, ndax loolu du jàmm. Kon nag ñooñu ñaanal leen rek moo war. Ñu ngi leen a ñaanal Yàlla yokk seen TV bi, dëgëral ko, taxawal ko ba àddina yëpp di leen seetaan si barke salaatu fatiha, barke Alquran karim, barke Alaaji Ibrahima Niass kuy suma sëriñ. Man Moussa Dieng, Brikama Garage, chef de garage Brikama Garage. Waaw.
Waaw, kooku mooy Moussa Dieng.
Maa ngi gërëm seen président bi, seen baay président bi, Alaaji Omar Cissé ak Jarga Fall ak secrétaire bi yëpp ak office bi yëpp, parce que kilifa yi nga xam ne leen wax dëgg ne Yàlla jar nañoo jiital. Ñu ngi leen jiital, waa ñi nga gis seen taxawaay. Sa maa nga oo seen mbokk driver yëpp, on the 13, lin bugg bin ko amul, kenn ku nekk na toog sa kër taal sa ataaya.
Ëpp naa def, papa.
Waaw, comme que ñu ne ñun bi liggéey di lekk, ñu seet ndax lu ñoo jëñ dëgg la ndax du dëgg.
Kooku mooy Moussa Dieng. Dégg nga kàddu gaara mu nekk loo xam ne am solo. Tey daal mën naa ne tey ñu ngi wana ba tey dañuy ànd ak ñun Concern TV, kaddu askan bi, seen émission si dëkk bi, Ousmane Ndoye di leen ko defal. Kon dégg nga Moussa, oncle suma papa Moussa Dieng lu mu gaaral, mu nekk loo xam ne lu am solo. Tey wax naa la, tey wax na loo xam ne sax ñu bëri xamante ko, mu nekk loo xam ne lu muy wax rek dara fi tamit nañu gaay dimbale rek, nañu gaay dimbale rek, bu gaay def li nga xamante si ni mooy gërëm, maanaam bis bu gaay gërëm moom du baax. Waaw, kon dara fi daal na gaay jàppale nit ñi rek.
Lin bugg bu amut, lin bugg bu amut, inshallah on the 13, maa la wax Gambie yëpp doo gis benn oto daw. Région yëpp dañoo neen oo journaliste yi yëpp, press conference seen office bu mag bi, seen président bi waxtaan ak ñoom. Waaw, presse bi nag mënuñ leen a fay, presse bi mënuñ leen a fay. Il faut ñu ñaanal leen, parce que lu làqu ak lu nëbbu yëpp ñoo ko feeñal. Ku dem school ak ku demul school yëpp yaa ngi xam luy xew si réew mi. Loolu nag bu mënee am nag, nga xam ne presse bee tax. Kon nag presse bi yëpp ñu ngi leen a gërëm, di leen sant. Waaw.
Waaw papa, presse, journaliste moom naka la war a liggéey?
Journaliste yi daal, nu nga war a liggéey daal, da nga war a independent, ba far si benn parti wala parti boo far bu ko kenn xam. Journaliste waruloo, waruñ laa xamee benn parti. Da nga war a independent, sa nekk fi dëgg. Lu jar a feeñal, feeñal ko. Lépp looy feeñal it na nekk dëgg. Xaq bin xaq. Lépp lu nga wax na nekk dëgg. Ba seen ne si parti bi daa far, nekkul si dëgg. Waaye nag liñ bëgg naa ko wax, déedéet. Seetal lu nga xam ne lii nii mooy dëgg ngay ko wax nit ñi. Seetal lu nga xam ne lii nii moo am ngay ko séddeel nit ñi. Jërë ngeen jëf. Baax na.
Wax na tey ni ngi fi nga xamante ni mooy Banjul, maa ngi jàkkaarloo sama benn papa ne waxtaan. Papa, ñu ngi nuyu, ziar, jox sa wàccuwaay.
Maa ngi leen di fay, di leen a sant. Man maa tudda Modou Faye, ñu gën maa xamee ci borom barada. Léegi laa jógee ci barada bi. Waaye lu ma gën a naxari mooy, first of all, dundu bi seer na, maalo bi seer na, diwlin bi seer na, lu nekk a seer. Président, soo nekkee président, soo buggee toog président, dangaa wax ne dinaa def lii, dinaa def lii, dinaa def lii, te yow fekk doo ko def. Du dëgg. Nit ki soo nekkee président, nguur du mun a def yëpp, waaye nag at least soo gisee nga toog fa, Yàlla ak doomi aadama yi, Yàlla ak nit yi moo tax Yow nga toog fa nekka mun a nekka nguur. Waaye nit ki nga nekka nguur ba pare, dundu bi mu ngi seer, maalo bi mu ngi seer, diwlin bi mu ngi seer, lu nekka seer. Dafa war a dimbale baadoole yi, dimbale ñun doomi Adama yi. Dëgga dëgga fu ñoo jëm, Yàlla rek a xam. Fu ñoo jëm, Yàlla rek a xam. Dundu bi seer na, lu nekk a seer. Moom Barrow, moom ci boppam dafa war a seet ne nit yi ñoo fa ko taaj. Dafa war a wàññi maalo bi yëpp. Waaye nguur, soo nekkee nguur, da nga war a toog nga xalaat lu may def ak lu ma du def. Waaye dëgga dëgga dundu bi seer na de. Dafa war a dimbale baadoole yi, te baadoole yi gannaaw Yàlla engrais lañ yaakaar. Engrais bi mu ngi nii, daanaka kenn naa wax ne kenn gisut ko. Ay dugalante businessman yi ñoo ko dee jënda di ko dem jaayaat. Loolu amul benn njëriñ. Nguur gi def na walaam de, joxe na engrais yëpp, waaye businessman yi ñoo ko dee jënda di ko dem jaayaat. Loolu dëgga dëgga métti na ci baadoole. Te gannaaw Yàlla baadoole mbéy la yaakaar. Gannaaw Yàlla bi ñu tiimu béy la yaakaar. After lu ma gën a naxari, président da nga nekk président. Bala ma gën a naxari nga jógee, maanaam Brikama nga war a ñëw, driver yi di lay caay ay 50 dalasi, ay 25. Dañ war a ebal police ak soldaar yi ñu taxaw ci loolu deñ. Réew boo dem ci suñ jamono bi léegi doo gis loolu. Nguur dafay taaj feetol fale, feetol fii, feetol fii. Waaye driver lu leen neex rek, lu leen neex rek def. Ci kaw lan? Mel ni réew mi amul président, amul loi, amul defal nii, defal nii. Man nag, man suma wax neexut, dama wax dëgg bi rek, dama wax lu ma naqari. Nañ taxaw borom driver yi dee def lu nekka. Soo jógee Brikama nga ñëw war a fay 50, ay 100, wala nga jógee Westfield war a ñëw Banjul ñu lay charge ay 100. Ndax loolu jaadu na? Barrow dafa war a ebal police yeeg soldat yi ñu taxaw ci loolu deñ ci Gambia bi. Ba pare gas oil bi dafa seer. Man duma driver, waaye gas oil bi dafa seer. Nañ bàyyante xel, bokka ndey, bokka baay. Élection bi di ñëw nag, maa ngi ko ñaanal ngir Yàlla ak yonent, moom Barrow mu win. Dëgg la de, am nañ jaama, am nañ jaama de, ba mu bari. Sant nañ Yàlla, sant nañ Yàlla, sant nañ ñëpp. Waaye nag, na gën a góorgóorlu. Élection bi di ñëw nii, yal nañ dugg ak jaama, génn ak jaama. Yal nañ dugg ak jaama, génn ak jaama. Borom réew mi, yal na ko Yàlla defal jaama. Su amee jaama rek, réew mi am jaama. Waaye su amul jaama rek, réew mi du am jaama. Waaye gis nga Gambia lu ma ko yaxal, su ma wax neexut de, ñi ci nekk naafeqa dañ bari, jaxasekat yi dañ bari. Lu nekk kii wax kii, kii wax lii, kii wax lii. Ndax loolu jaadu na? Nit ki da nga war a xelaat bala ngaa wax. Nañ war a bàyyante xel, bokka baay, bokka ndey. Te ñu war a, man duma driver, ñu wàññi gas oil bi, wàññi maalo bi, wàññi diwlin bi, war wàññi soble bi. Lii moo nekk réew.
Waaw, loolu am na solo. Tey la ngay ñaax youth yi, la ngay ñaax ndaw Gambie yi?
Youth si, maanaam loo miin ci youth si?
La ngay wax youth si, ndaw yi, ndaw yi, ndax li gars yi wax ndaw may nekk magi ëllëg. Mën naa ne réew mi su ndaw yi lay mujjee. Kon tey yow la ngay wax ndaw yi tey?
Ndaw yi tey rek nañ góorgóorlu, nañ góorgóorlu, bàyyante xel. Ndaw yi sax ñoo gën a, ñoom lañ fay bàyyi pour ëllëg. Mag yi ñun yàgga yàgga dañoo dem. Mag yi ñoo, xale yi ñoo fay des. Xale yi ñoo war a góorgóorlu, maandu. Waaw, man daal loolu laa ci xam. Waaw, ndaw yi ñoo war a góorgóorlu, fas jom, góorgóorlu. Parce que gannaaw Yàlla yónni bi, ñoom lañ fay bàyyi pour ëllëg. Waaw.
Ndaw. Am na solo. So Rohey Malick Lowe, naka nga gisee liggéeyam?
Rohey Malick Lowe, su ma wax du ci bari, parce que xam naa baayam bu baax. Rohey Malick Lowe, xam naa baayam bu baax. Daf doon jaay bitik fii garage Bakau. Man xam naa ko bu baax. Man Modou Faye kuy wax ak yow nii, xam naa papam Malick Lowe, xam naa ko bu baax. Waaye Rohey Malick Lowe, man su ma la ci waxee dëgga oo fen, Man moom duma ci wax lu bari.
So naka nga gisee liggéey Banjul?
Liggéey bi mu war a liggéey Banjul wala Barrow moo ko liggéey?
Xam nga moo nekk maire Banjul.
Waaw.
Waaw, naka liggéey bi?
Parce que maa ngi dégg ni Barrow moo ko def, ñale ne Malick Lowe moo ko def. Ban ba kan moo ci nekk?
Barrow mooy président bi. Waaye Rohey Malick Lowe moo nekk li nga xamante ne mooy maire bi. Waaw.
Ah, man de nu ma gisee Banjul, nice na moom, rafet na, rafet na de, nice na, parce que moo gënoon nu mu nekk woon first time. Nu mu nekk woon first time ak lii dafa ute. Liggéey bi rafet na, ndox bi su tuuroo wala mu taw sax da nga gis, wax dëgg Yàlla, sant nañ Yàlla, ndox bi du yàgga mu dem. Waaw, liggéey bi rafet na.
Su ma la déggee daal, Banjul bu njëkk bi ak Banjul bi daal léegi wute.
Banjul bu booba démba ak Banjul tey dafa uute guddi ak bëccëg, dafa uute guddi ak bëccëg. Waaw, waaw, jërëjëf.
Waaw, kooku mooy sama papa. Dégg nga kàddu gaaral moo mu nekk lu am solo. Mu ne daal Banjul bu njëkk bi ak Banjul bi wuutee na, ndax sa bàyyi xel mu ne Banjul léegi su tawee ndox mi day dem, te first time su tawoon da ngay gis ndox bi day taxaw. Mu ne daal léegi gis ne daal su tawee daal ndox bi day dem, mu nekk daal loo xam ne daal lu am solo la. Waaw mbokk yi, wax naa leen tey lii laa leen jëlal fii fi nga xamante si mooy Banjul, mooy seen émission la si dëkk bi. Dégg nga gaay kàddu gaar mu nekk loo xam ne lu am solo. Di jaajëfal ki nga xamante si ni mooy Mouhamed Lamine Bangoura, du ko jaajëfal bu baax a baax. Di jaajëfal ki nga xamante si ni mooy Munaas, tukkuloo bu rafet, Munaas, du ko jaajëfal bu baax a baax. Di jaajëfal ki nga xamante si ni mooy Kër Seydou, du ko jaajëfal. Di jaajëfal oncle Sène Mané ak oncle ki nga xamante si ni mooy Jibel. Di jaajëfal tamit ki nga xamante si ni mooy Kéba Jammeh. Di nuyu ki nga xamante si ni mooy sama ñaawkat Ndour Couture, du ko jaajëfal. Di jaajëfal ki nga xamante si ni mooy Serigne Mbacke Ndiaye ne fee si Côte, di ko jaajëfal. Di jaajëfal ki nga xamante si ni mooy Serigne Baye Fa Ndiaye ne fee Sénégal. Di jaajëfal ki nga xamante si ni mooy kii Serigne Soxna Fatim Diop, di ko jaajëfal. Di nuyu sama xarit, sama jigéen Ndeye Fatou Alliance Titi, di ko jaajëfal bu baax a baax. Di wax ne nag di jaajëfal ki nga xamante si ni mooy Kër Seydou. Kër Seydou, jaajëfal naa la. Entire team bi nekk sant yëpp, jaajëfal naa leen. Mouhamed Lamine Bangoura di wax ne yow loo caméra wut baaxul, ku koy man ku koy jéem nekkul benn. Di wax ne nag Constant TV, ku ko bëgg a seetaan da nga dem si YouTube bi, Facebook bi, Instagram bi. Su ko defee da nga am suñuy programme. Mouhamed, yow loo caméra wut baaxul. Tey lii laa wax ba suba